Ma téye caabiyam, fanaanul sama kër, ndax sama kër samay doom a ngi fa. Mais nag nit su nekkee benn état mande ñëw di leen di lay problème, di nga téye caabi ba 6 heures du matin, nga ne ko demal ñibbi. Moo tax ma ne toog na sama kër ba 6 heures du matin, waxuma la sama kër dafa fanaan ñu nelaw, lii laa wax. Mais mu ngi mande woon, nekk ci état.
Mais waxoo moom dafa fanaan.
Non, non, dama ne carrément moom toog na sama kër ba 6 heures du matin.
Waa ji yéen ñaar sequ leen dara.
Bàyyante nañu, sekkatuñu dara, sekkatuñu dara, bàyyante nañu, sekkatuñu dara. Moom mooy man di ñëw di ma indil ay problème, sekkatuñu dara. Di ma daje, di daje ci ak man ci boîte, di jël ay téléphone jàmbur di ma woo, sekkatuñu dara. Foofu laa doon waxee.
Waaw, mais da ngaa war na expliquer nga ne waa ji kat man ak moom bàyyante nan, bàyyi na bàyyi di wër di ma duulal, mais ay fanaan na sama yow koy expliquer loolu laa xamul man.
Eh, j'ai pas dit fanaan sama kër, dama ne toog na sama kër ba 6 heures du matin.
Waaw, mais loolu koo koy expliquer.
Dama ne Non, non, expliqué wu ma ko kenn. Nit ki ma woo ne ma Moda mi ngi wër di yàq sa der fépp, naan yow yaa ngi koy topp guddeeg bëccëg di jooy, mu lay bloqué. Ma ne ko Moda nan la ma mën a bloqué te démb ñëw na sama kër. Démb dem naa pose ongle, mu oo ma ne ma fan nga nekk, ma ne ko maa ngi sama kër, bañ ne suba la anniversaire am, yaa ngi may dégg. Ma ne ko maa ngi sama kër, mu ñëw sama kër ba di kaas nan ma waa lu tax ngay joué ay série. Ma ne ko mais yow lu sa sama joué ay série, maa ngi yow bàyyante nañu, yaa ngi dégg. Ma ne ko keroog nii nga def daje ak man boîte, ma génn boîte bi nga jël sama téléphone xarit daje ak moom ne ko may ma woo jaar parce que dama la bloqué. Nga woo ko snap, nga woo ma snap di ma saaga di ma wax di ne quoi man may génn. Ma ne la yow lu sa yoon ci sama génn, maa ngi yow bàyyante nañ ba nga may fiire bay génn du ma génn. Ci la mandee noonu ñëw sama kër, état bi mu nekkee ma téye caabi otom toog ba 7 du matin ne ko demal, mais fanaanul sama kër.
Baax na léegi yow, mais yow
Dama ne carrément sama copine boobu, léegi dama ne sama copine boobu yow nit koy topp dina ñëw sa kër nga toog ba 6 heures du matin ne ko demal, parce que topp ma ko. Mu ne ma Moda nee na ñëwul sa kër, da ngeen daje sa buntu kër. Ma ne ko mais moom mën na fen de, parce que yow gis ngeen ne vidéo anniversaire bi dugal naa ko ne ko joyeux anniversaire, te loolu sama kër la.
Waa léegi sa copine boobu bu ñëwee wax la, soo ko expliquer rek jeexul, mais ay audio ngay def, ay audio di ko jox muy jël ay audio di yónnee.
Mu ne ma effectivement. Waa kay, waa neen nag sama copine ba ko yónnee moo ma tooñ. Waaw voilà, moom moo ma tooñ nag, parce que nee na ba ma koy mu ne ma Jaara dama doon seetal sa der, parce que ci ñi mu dem wax ñooñu laa yónnee audio, peut-être que ñoom ñoo ñoo tas audio bi. Ma ne ko loolu sama yoon nekku ci, parce que yow da yow yaa ñëw nettali ma ne waa ji moo lay wër di la duulal, ma la doon leeral ne li muy duul amul.
Sa copine boobu tamit en tout cas daal sa der baa ngi yàqu ci dëkk bi de, ndax lii dafa ñaaw trop di wax di expliquer.
Loolu kese la barki salaatul fatiha. Adamo ak sama bàmmeelu yaay, déglu ma, ak sama
Maanaam yow mën nga expliquer lu ne sax, fanaan bii nga wur woon a wax, maanaam affaire.
j'ai pas dit fanaan waa déglu ma, nangu naa ne tey su ma nee waa dama juum, waa déglu ma, may déglu, parce que boobu xam nga Adamo nga toog sa coin ñu ñëw rek di la ne diw de mu ngi yàq sa der, boobu dama meroon, boobu meroon naa torop.
Waa mais 6 heures du matin yooyu waroo ko woon a tudd, loolu laa la wax. Waaw.
Adamo ñaata yoon la ñu mës a wax ci yow te gis nga ne musuma yàq deru kenn wala musuma wax ci dépassé, mais bii dama meroon parce que sama ex la, maa ngi ci leneen, mu ngi ci leneen, warul yàq sama der. Mais am na droit takk ko neex, génnatuñu, mais bu mu yàq sama der pour jox boppam ko Gambie, loolu moo ma metti.
Sa copine boobu de du nit ku baax kon.
Barke non, damay dem ak moom ci yoon parce que de woote naa ñu ne ma ñëwoon lundi, damay porter plainte parce que audio yi ci moom rek laa koy yónnee, moom moo ko yónnee ba lii tas, moom moo ma tooñ parce que moom moo ñëw nettali ne ma diw mi ngi yàq sa der, nee na yaa koy topp yow yaay. Ma ne ko mais loolu amul, loolu amul.
Baax na, am problème, baax na.
Barki salaatul fatiha, kon Yàlla ma fekk sama njëriñ njaboot yi la demee te man damay dem ci yoon lundi parce que moom moo ñëw nettali ma, sama xol tàng, ma audio.
Baax na.
Adamo imagine toi nga bàyyinteeg nit muy dem di doxaan Gambie, bëgg code promo, bëgg di jaay jomma ñaaw, Jaara Vase moo may topp tey te aram topp ma ko, moom moo may topp. Est-ce que loolu neex na ci xol?
Man de loolu lépp d'accord naa ko, li ngay wax tamit nangul naa la ko, mais explication yi nga expliqué waroo wax ay heure ay yow maanaam waxuma la sax fanaan, mais 6 heures du matin nga tudd góor rek, tudd heure boobu rek dafa ñaaw.
Yow li nga wax nangul naa ko de, parce que tey waruma wax ci audio yi, déglu ma, explication yi dama jub day toog sama kër. Waa déglu ma, dama juum, nangu naa ne maa nekk ci erreur, ne waruma woon wax ni dafa toog sama kër ba 6 heures du matin.
Waaw.
Mais dama ko doon expliquer ne ñoom waa ji li mu leen di wax ak li am bokkul, parce que loolu laa bëggoon mu leer, loolu rek laa bëggoon mu leer. Te erreur bi nga wax ni dama la koy nangul parce que yàgg naa nekk ci erreur, nga oo ma ne ma Jaara defee ko nii, waxee ko nii, dëgg loolu du dëgg. Kon tey soo ma nee damaa wax erreur, damaa nekk ci erreur, damay nangu.
Waaw. Baax
Waaw, soo ma nee tey Adamo Jaara da nga nekk ci erreur, barki Serigne Saliou Mbacke dama la koy nangul, te xam naa ne man li ma wax ni dama cee juum te maa ngi jéggalu.
na, baax na, am problème, ok, am problème.
Merci, jërëjëf, maa ngi jéggalu, dégg nga.
Baax na.